Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lu xoromu laa leen indil. Ndeysaan, diine Sénégal. Sénégal vraiment réer gi dafa tasaaroo. Te nag des fois sax ay reetaan moo lay jàpp, léeg-léeg ay jooy jàpp la, wallahi lazim, ndax réer gi ni mu tasaaroo wee rek. Mbokk yi, nañ seetaan vidéo bii nii, suñu paree ñu def ci ay jàngat. Xam naa ne du gudd, incha Allah.
Ndiya doo wàccee bët yi, ah, bët yi yéeg na de.
Mbokk yi, def naa yéene ko gisandoo noonu, ñu dégluwaat ko, ñu xool.
Ndiya doo wàccee bët yi, ah, bët yi yéeg na de.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, waa ji mi ngi dessiné, benn waay romb ko naan ko: "Nijaay, doo wàccee bët yi, bët yi yéeg na de." Non, te pourtant gis nga ko, lii lañ jàppee diine, lii dessiné seen kilifa yi, nit ñi ñëw fa di fa raay, wala ñu jàpp ne lii nii lu extraordinaire la, te fekk na yooyu lii jotewut ak diine dara, bal diine sax daf ko xaraamal. Lii diine sax daf ko xaraamal, ndax lii moyen la boo xamante ni day yóbbu nit ci shirk, ci bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ndax nitu yonent Yàlla Nuux yi, ñoom ñoo fi njëkk a tàmbali di jaamu xërëm, ñoom ñoo njëkk a tàmbali jaamu xërëm. Lii moom moo ko waraloon. Ñooñu dañoo amoon ay nit ñu baax ñoo xamante ni mooy Wadd ak Suwa ak Yaawus ak Yaawuq. Ñoom ay nit ñu baax lañu woon. Bi ñu nekkee ay nit ñu baax, ñu génn àdduna. Léegi nag seeni doom ñëw, seeni doom ñëw defal leen ay nataal comme nii, ay statue. Bi ñu defee loolu, ñooñu jóge fa, seeni sët ñëw. Biñ ñëwee, seytaane feeñu leen, wan leen ne leen ñii de seen baay yi ñii lañ doon jaamu, ñii seen maam yi lañ. Foofu la jaamu xërëm tàmbale. Nafs looloo am Sénégal. Sénégal ngay gis photo boo xamante ni nit ñi dañ fay sukk di fa raay wala di fa ñaan seeni soxla, te fekk ni yow photo dong la wala dessin dong la. Loolu mu nekk nag shirk, bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax nit koo xamante ni day dund, nit kuy dund sax, la nga xamante ni Yàlla moom moo ko mën a maye, waroo ko ko ñaan. Lu mel ni doom, lu mel ni wërsëg, lu mel ni leneen leneen, kooku mënu ko. Xanaa nga sàkku ci moom ñaan pour mu ñaanal la Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ñaan ci jaamu Yàlla yi la bokk. Beneen bi mooy rawatina nag nit ki génn àdduna ba pare nag, ñu dessiné ko, nga naan da ngay taxaw foofu daan ko naan da nga koy ñaan. Moo tax sama benn xarit bind na ci commentaire yi, nee na paa bi nag neexut a imité de, neexut a dessin de, paa bi neexut a dessin. C'est parce que lan la am na lu muy junj foofu noonu, day woote woo yonent ba pare, te yonent moom day rafet, waaye moom malheureusement mi ngoog ni Yàlla xam doy na. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Lii mooy diine Sénégal, mi ngoog. Koñ boo dem daanaka ñu ngi fa taf seen sëriñ si, wala néeg, wala saal yi, wala seen kër yi, wala seen bureau yi, fépp jàpp ne loolu noonu dafa bokk ci lislaam. Waaye loolu jotewut ak dara ak lislaam, bal léeg-léeg sax lislaam, comme niñ ko waxee, da koy ŋàññi. Waaw, mi ngoog. Soo waxee nag ñu naan non, Limaamu Laay moom amul photo, amul woon photo, nangam nangam yu demee noonu, kii doomam la ak yu demee noonu. Léeg-léeg sax ñu jàppee ne loolu lu rëy la, moom photo du ko jàpp wala yu demee noonu. Jamono jooju dafa amul photo rek. Waaw, parce que Sëñ Tuubaa ngi nii, moom moo leen mag téeméer yoon. Kon bokk Limaamu Laay moo mag sëriñ si, te Sëñ Tuubaa ñi ngi wax naan amul photo. Waaw.